Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi. Nga xam ne danga nekk ci place te bëgg place bi chaque jour say grade di yokk, wala ngay jàng bëgg say diplôme di yokk, wala nga nekk ci société wala foo mën di nekk bëgg chaque jour ngay gën a jëm ci kaw, bindal xaatimu wa rafanaahu makaanan aliyan. Su ko bàyyee xel nag daanaka jafewul lool. Wa rafanaahu makaanan aliyan, ñu wërale ko inna aataynaaka alkawsara fasalli li rabbika wanhar inna saani'aka huwal abtar. Bi ñu paree ñu dugal ci biir Yaasin wal quraanil hakim innaka la minal mursalin ala siraatin mustaqim bal huwa quraanun majidun fi lawhin mahfuusin innahu la quraanun karimun fi kitaabin maknuun. Fii ngay def sa tur, bind sa turu yaay, daldi ëwe ko li nga xam ne moom mooy deru giléem. Deru giléem la nga koy ëwe ndax giléem moo sut ci nga xamante ni mala yi ñuy lekk. Soo paree nag wirde waa ngi nii, yaa wahaabu yaa aliyu, waaw 124 moom ngay wird, yaa wahaabu yaa aliyu 124 ci kàttanu Yàlla foo ko mën di foo ko defee incha allah, bis bu set say grade day dolleeku te incha allah bu kanam amee rek yaay nekk ci kanam incha allah. Képp ku ko def Yàlla nanga ko gis. Def naa ko hadiyatu rasuli sallallahu alayhi wa sallam.